Moo ko fas yéene amale final boobu nag, kii di Cheikh Issa Sall ak député Sira Ndiaye, niki noonu Saliou Samb, président bu conseil départemental bu Mbour, ak kii di Mbaye Diouf Dia, président bu Mbour Petite Côte, ñoo ko fas yéene présidé. Kon Mohamed Diop, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek.
Ci kanam.
Ki waa ci kanam.
Tey ak Simon Pierre Faye la.
Simon Pierre Faye, kon 12h la.
Bëgg caaf, sama xarit.
13h, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Incha Allah.
Yow ëllëg nañ joxante leen di ba.
Jërëjëf.
Dox daje leen di, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Manta bu borom Jam City jam ñaajo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu bi xëtu mujj soxal li fi yéene kaay xëyee, ñu di ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa. Bu nelaw yombe it, gént jafe ci réew mi. 24 heures yéene kaay ne ma Sall ngaari lamtoor def ci jaaratul sax faf yàlla. Moom président Macky Sall nelawatul bay yandoor sax faf. Coowal pétrole bee tongal président Macky Sall, coowal gaz bi ak soppiku ci wàllu climat, lii moo andi jiixi jaaxa ci bopp président de la République Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne ma moo ne day waxtu woowu fii ci réewum Sénégal day ña ngay caxat-caxatee la ñu amus néew ci wàllu pétrole. L'exclusive yéene kaay ne ma wallooy, ña ngay taal saar, ña ngay jeexal kër ga tàkk. Ab gré à gré bu 200 millions nag moo andi coow la. Déggoo am nag diggante Saar ak borom marché ba, te conseil d'administration ba yëgul tenul. Loolee tax nag ba société bu pétrole bi amee jafe-jafe jamono jii, ñu jàpp Saar nag daal di koy xoj, tong tongal ko. Abus de confiance tàmbalee juddu ci société ba. Loolee nag tàmbalee xoj Saar, ñu rax ca doole actionnaire majoritaire ba. Yéene kaay bi di L'exclusif ne ma ñu teg kook OPA. L'exclusif ne ma dara ñay xeex Xaadim ba ñoo bëgg xoj Saar jamono ji ba mu daal di nërmeelu. Libération yéene kaay ne ma sunu pétrole gi nan ci wax, diggante Saar ak Petrosen la. Ak commande boo xam ne conseil d'administration ba yëgul, 200 milliards ñu ko cay tudd. Te moo ne day mbir yi dafa mel ni tàmbali na ci coow loolee, ndax cargaison bu njëkk daal dina yegg si 6 fan ci weeru décembre. L'évidence ne ma loo ci mënti déggit, Sarr directrice générale la ñuy sàkk mu tekki ndombal tànkam. Moo taxit Omar Faye leeral askan wi mi ngi sàkkooti ci président de la République Macky Sall mu jëli responsabilité am ci dossier Sarr bii, ndax bu ñu ko seetaanee fas nañu yéene soobu ci guuta goo xam ne duñu xam nan lañ koy lijjantee. Vox Populi daal di may xamal ne Sarr ña ngay bëgg setal seen bopp ca mbir ma de. Ña ngay xam la nii ñoom Xaadim Ba ak ñamu àndal, Dermon Oil ak ñoom seen, dañ koo yoreel 29 milliards, war koo fay laataa 31 fan ci weeru décembre 2021, ak yeneeni 21 milliards yoo xam ne war nañ ko koo fay. Xaadim Ba it en retour yoreel ay fournisseur am xaalis. Moo tax nag directrice bu SAR ak nguurug Sénégal dem xooli nag juge des référés légal ngir topp mbir mi. Coow la jaxasoo na ca SAR. Source a daal damay xamal ne waxu pétrole ak gaz ci réew mi tere naa nelaw président Macky Sall, ndax nag dafa feeñ suñuy wax mel ni lu ñu andi li guuta. Yaakaar nag lan ca amoon, jàpp nay pétrole beeg gaz dinañu génne ci jafe-jafe. Suñu yaakaar dafa mel dafa tàmbalee yankeeku. Source a ne ma BP, Cosmos ak Woodside, soo moytuwul nag ci Sénégal li muy feeñal ci gaz ak pétrole daan ci laajte 100 boo jël 70 ya. Te buñ ko deful, boo moytul daañu lànk tey seen loxo ne duñu génnee benn toq ci suuf. Wax ji mooy Sénégal amul moyen daal di vérifier nag la nga xam ne moom la ko compagnie yooyee di teg, ne loolee la ñu def ci investissement. Moo ne day nguur gi mas na loué ab cabinet d'audit. Source a ne ma ngir contrôler ci la ooy lam ko wax ne ko loola def ci koppar. Le Quotidien ne ma Macky Sall day daal dinay duggaat bu baax ci débat pétrole beeg gaz bi, daal dinay xam le ni amul benn expert ci àdduna boo xam ne mën nga contrôler chaîne de valeur bi. Réew mi Tribune yéene kaay ne ma retraité de ñi ngi sàkku ñu fay leen, dërëm joxuñu leen ko. Le mandat nay demal xoolal ma Zahra Iyane Thiam ak microfinance ba nga xam ni ma ngay suuxee. Las yéene kaay ne ma Dame Diop moom it scandale laal na ministère am. Ay jege ñaaleem ñooy sàkku 10 million ngir ministre bi mën leen xaatimal ay këyit. Waxtu woowu Le Quotidien ne ma poste day jafe-jafey fay la ñu am jamono jii. Ci waxtu woowu Pikine moom di dalloo ay infrastructure yu bees. Libération yéene kaay ne ma Abdoulaye Timbo daal dinay dalloo ay bloc opératoire diggante Kër Massar ak Diamaguène Sicap Mbao, dalloo it ab poste de santé boo xam ni mag ña lay faj te grande mosquée bu Pikine. Tribune yéene kaay ne ma lu mënti am, jàppale ni tey jii aljuma Ndakaaru jël Jóob Sangomar du yomb ba ci Sénégal kay, ndax nag coalition yu bëri waaye itam ay syndicat daañu fekk yanamaar ci seen doxub ñaxtu gi. Borom régie publicitaire yi nga xam ne luy panneau ci Ndakaaru daal dinañ koy daaneel, fas ko yéene joxi étranger, ñu ñàkk ci ay milliards yu takku loolu, daañu fekk yanamaar. Ñoom nag ñu woo ci seen xeex bi, ñoom régie publicitaire yi, menuisier métallique yi, maçon yi, chauffeur yi, afficheurs yi, annonceurs yi, ndax ab Chaîne la boo xam ni bu ñu daaneelee tableau yi, ñoom ñëppay ñàkki marché. Critique yéene kaay ne ma aljuma la joo xam ne tey jii artu da cee njëkk de, te bu ñu bàyyee mbir mi daal di dalli coow daal di juddu ci réew mi. Waxoon nañu leen. En tout cas yéene kaay bi ne ma préfet bii di Mortala Tine daal dinay nangul Y'en a marre seenu marché tey bi. Le mandat ne ma Yewwi Askan Wi dara la ñu nangulul président Macky Sall woote gi muy woote ngir ñu dialogue ak opposition bi. Yewwi Askan Wi nee ñu ko ñëwuñu tey, ñëwuñu ëllëg. Tribune ne waa Yewwi Askan Wi kay dañoo mere ba futt président Macky Sall, mere yi Jibril Ngom. Faf nañu nag lancé ab pétition boo xam ne ngir président Macky Sall bàyyeekoo ci nguur gi la, ndax nee ñu la mu def ak Jibril Ngom haute trahison la bu askanam. Direct News ne Ousmane Sonko ak ñamu àndal day daal dinañuy dal bu baax a baax ci kaw président Macky Sall, ne daañu porter plainte Jibril Ngom. Loolu moom leer na. Yewwi Askan Wi fas yéene nag langool ak Union africaine ngir kalaame président Macky Sall. Ñuy ñaxtu it fraude yi nga xam ni ñi ngi koy tàmbali nemmeeku daar daar ci séddaleem carte électeurs yi. Laas yéene kaay daal di may xamal ne opposition ba it ñi ngi ci geneenu xeex de. Déposé na nag ab proposition de loi ngir gën a xeex ngóor jigéen ak lu mu làngool. Dañ ko faf bëgg criminaliser si réew mi. Lu crime rëy rëy ña koy atte. L'enquête ne ma ñu ngi nii. Chimère Diouf moom mooy jiite Union des magistrats bu réewum Sénégal, daal dinay wax ci lu bari bari ci jafe-jafe magistrat yi. Moom président bu yees bu UMS ne magistrat yi ñoo war a jël seeni responsabilité, ndax nag atte di justice àndul nag ngay seetaan keneen di dugal loxoom ci mbir mi, keneen di la dominer wala di la teg ay pression ba ngay jalgati. Magistrat warul tërëf, warta taxaw nag di wane dafa néew doole ba nit di ca am.